Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñu lay sant bu baax, di leen nuyu, di nuyu waa presse bi yëpp, di leen jaajëf seen taxawaay ci mboolem réew mi, ndax yéen ñi nga xam ne daanaka, maanaam daanaka fu ngeen jëm rek, genn wàllu réew mi foofu la ñuy jëm. Kon nag ñu leen di ñaanal bu baax a baax, di leen masawu nag ci xew-xew yi fi xew yëpp. Dañuy gis maanaam coono yi ngeen ci daj te dara taxul lu dul bëgg seenum réew rek. Te li yoon saa sallam hubbu watan minal iman, bëgg sama réew ci jaamu Yàlla la bokk, ci gëm Yàlla la. Te gis naa ne maanaam coono yu nekk yéen ko daj ci ak loo xam ne xew na ci réew mi. Waaw, muy kër, muy xew-xewi diine, muy xew-xewi politique, muy xew-xewi bu maa doon rek, gis nañ coono bi ngeen ci daj. Kon nag loolu bala maa sori ci waxtaan wi, dañ leen koy beral muy ak cant boo xam ne day mel dama koy waxaale mboolem kilifa diine yëpp rek ak mboolem ñuy woote ay ndaje ci réew mi. Waaw, léegi nag di si sant, di siyaare Cheikh Ahmadou Mountakha Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, mu yàgg ci di liggéey suñu Tuubaa bi. Di siyaare Sëñ Amdi Fall, Sëñ Modou Mbend, Maam Seeraay Fall, mu yàgg ci di liggéey Maam Seeraay Fall bi. Fii ngeen ñëw nag muy kër Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, doonoon jëwriñu Cheikh Ablaye Fall Ndar ju njëkk njëkk wër Cheikh Ablaye Fall Ndar, sanc barab bi Sëñ Saliou Mbacke joxoon ko, nga xam ne ay tooli àllarba daara la fi defoon, daan fi bay di ko yët Sëñ Abdou Lahad. Ba tey mu nekk barab boo xam ne dañ fiy liggéeyal Sëñ Touba, mu jëm ci ndog yeeg màggal yeeg yëpp. Waxtu bu nekk ngeen ñu fiy fekk. Maa ngi njaboot Sëñ Modou Ablaye Fall gépp, maa ngi ñëw ñëpp, sama rakk yi, maa ngi leen sant di leen gërëm ak mboolem jëwriñu kër gi, maa ngi nuyu ñëpp. Li ñuy fàttali nag moom daanaka du ak fàtte, ak yeesal la rek. Ndax bu fekkonte ne yeesal mënut a ñàkk, kon suñ borom boo demee ci alxuraan am na baat yu bari da koy wax di ko waxaat. Kon loolu kon baamtu mbir, takkaraar mbir taxul na maanaam day doon ak fàtte, waaye day tax nit ñi nga xam ne loola la ngay baamtu loola ñor la. Koor gi nag moom, ndigal li nga xam ne moom la ci njabootu Maam Serigne Fall am te ñu jëlee ko Sëñ Tuubaa, Maam Cheikh jëlee ko Sëñ Tuubaa ci njaareem, loolu wax nañu 1916 la. Te booba bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa mi ngi sant Maam Cheikh Ibrahima liggéey togg yi, booba dafa am ci am lu am solo loo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel. Booba dafa am fu réew mi tolloon, fu àdduna bi tolloon ci wàllu crise mondiale, ndax booba ñu ngi ci biir première guerre mondiale 1916, ndax guerre bi 1914 la commencé, 1916 mi ngi ci digg guerre bi nag, ci digg crise mondiale bu nga xam ne booba dara amul. Booba kër goo dugg menn mbalaan nga fay fekk, bu xewlu jotee ràkkal la ñuy xewloo wala sumun wala yeneen. Sëñ Tuubaa nag ci mën a organiser ak xam gi xam jamono ak it dëppoo gi mu dëppoo suñu borom ci indigalam, mu sant Maam Cheikh Ibrahima Fall muy togg biir weeru koor bi di ko andi ci këram, ndax mbooloo ya fay ñëw di bàyyi ko fu ne ci biir réew mi ak ñi mu dëkkal ci biir kër gi ak ñi ko wër, xéewal yooyu Maam Cheikh Fall di indi di mën di àgg si ñoom. Moo tax foofu la ndogu tàmbalee. Maam Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa ko woolu ci njaareem, mu ànd ak ay mag, bokk nañ ci ñi ci gën a ràññee sëñ Yaaram Mbay, waaye ëppoon na mbooloo la àndaloon, waaye sëñ Yaaram mënees na ko ci tudd. Mu wax ne kàddu yi Sëñ Tuubaa doon wax, sëñ Yaaram Mbay moo ko doon jottali Cheikh Ibra. Waaw, mu ba xam la ne weeru koor wii la sëñ bi wax, ndax Sëñ Tuubaa boo gisee fu ñu wax weeru koor, yaa xayra day fi lay wax wala yaa mukarrama day fi, su koy teertu na ko yaa xayra day fi, bu koy gunge na ko yaa mukarrama day fi, nga xam ne benn bu si nekk def na ci ak xasida. Kon su communiqué ak Maam Cheikh Fall ci dama am gan gu may séenu, gan gu tedd, ba noppi def ci ay xasida, moom it tuddee war ko gan gu tedd, tuddee war ko ngën gi gan. Kon weeru koor wi la koy wax. Waaw, mu laaj ko fu weeru toll, mu xam na ko, mu ne ko 29, mu ne ko gan gi suba lay ñëw, waaye dama bëgg ñu bendeel ñu ko ba keroog muy dellu, muy weeru koor. Loolu nag ci mu ngi tàmbale woon ci ni ñu koy faral di waxee fukki bool ak ñett, waaye ca jamono booba fukki boole ñaar yëpp daan nekk cere, cere ndawal la daan doon. Ci cere la tàmbalee woon, cere ndawal, waaye bool bu jëm ci sëñ moom naka jekk moom ñamu tubaab la daan doon. Loolu nag tey moo màgg ba nga xam ne Mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp foo fi dem rek ak ëtti Cheikh Ibra Fall yi jëf ji nga fay fekk. Waaw, kon muy loo xam ne suñu borom yàlla boo koy lebal, boo ko defalee benn mu fay la fukk. Kon nag loolu rek mooy soññee bi jëm si ndogu yi nga xam ne dafa mel ni léegi sax weeru koor moom lu suñu borom digle la, nga xam ne jullit yëpp xam nañ ne weeru koor waxtu wi lay doon, waxtu wi lay jeex, waaye suñu gisee weeru ci lay commencé, suñu gisee weeru ci la ñuy jeexal. Waaye dem nañ ba xam ne yóbbu ndogu ci biir weeru koor dafa mel événement la. Loolu it liñ ciy jànge mooy Sëñ Tuubaa wax nañ ne ba mu nekkee Gabon woor na fa weeru koor woo xam ne wax nañ ne Sëñ Musaa Ka nee na amul sax muurum koor, mu ne arafi xat ab laa mat sàkka la way def ko muurum koor ba koor gi jeexee, nga xam ne lu mu xadde ak lu mu doge moom waxaale wuñ ko, nga xam ne dog day woor, dog xadd day dog day jot, sëriñ bi day jël xobi garab yi lewet yi muucu ko wan na ndox mi moom Sëñ Tuubaa. Bu dog jotee mu jëlaat xobi, bu waree xadd mu jëlaat xobi garab yi muucu ko wan ndox mi ba diiru weeru koor yu jeex. Mu bëgg am lu génn muurum koor amu ko, mu way xasi rek xat ab laa mat sàkka def ko muurum koor. Kon booba sëriñ bi su ñëwaatee fi Sénégal ba tey maanaam ndogu yi soo nga xam ne maanaam soo waroon àdduna ba mu daj ni ñu koy defee fii di ko indi ci kër Sëriñ Tuubaa, kër Sëriñ Tuubaa rek la am. Kon xel ji sax ihsaan, xel ihsaan ji alxuraan wax loolu lay firi. Waaw, jëf ju rafet ju rafet moo koy fay. Kon suñu borom fay na Sëriñ Tuubaa. Kon ndogu yi nga xam ne moom la maam Serigne Fall waa këram togg pay Sëriñ Tuubaa la ci weeru koor ak coono yi nga xam ne dayoon na ko ci tukkeem bi. Loolu moom mooy li jëm ci ndogule. Waaw, ñu ngi soññ dongo yëpp nag, di sant dongo yëpp nag, ndax waxtu nekk ni lañ koy defee, muy fii muy njaaree muy feneen. Waaw, xam nga waxtu bu nekk rek dañ naan nit lépp loo xam ne yàgg na ci rek, lu mu ci gën di yàgg rek da ciy gën di, da koy gën di maîtriser, da ci gën di am ak évolution, di gën di jekku. Waaye naka jekk rek baatub taalibe muy ak taalibe gi nga xam ne moom la ñu maam Cheikh Ibra Fall jàngal, waxtu wuñ ko taree rek ni ko maam Cheikh Ibra jàngalee, maanaam liñ ciy gis mooy ndax ak taalibe ak Baye Fall organisation la. Waaw, ndax lu mel ni yoonu murit soo gisee na muy doxee da lay wóor na lii su amul organisation rek du dem, te organisation moo ko mel nii mu mel ba pare ànd nag ak jëfi suñu borom joo xam ne yàlla da koo nangu. Waaw, ndax boo gisee murit yi wala nga gis Baye Fall yi bu ñuy yanu ni ñuy yanoo, kenn ku nekk da nga yanu, kenn ku nekk jiitu sa morom, nga xam ne kenn du gaañ sa morom, kenn du nga xam ne ba ci sikkar si ñuy sikkar sax lu ñu organiser la ba nga xam ne dafa, ndax àdduna moom lépp loo xamante ne rek looy gis su amul méthode rek du dem. Waaw, waaye nag ñoom liñ leen di wax fii nga xam ne dañ ko jàng suñ kilifa muy ak taalibe, ak taalibe sëriñ bi dafa wax ne lu baax lépp mi ngi ci biir. Wala dañoo wax ne sëñ Mor Talla Fallum maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Bassirou dafa am bis sëñ Tuubaa ne leen wax leen li ngeen bëgg ñu gën a bëgg ñu tànnal leen ko. Ñuy bëgg wax moo ne sëñ Tuubaa ne bàyyi leen ñu tànnal ak taalibe ndax lu baax lépp ci mi ngi ci biiram, lu baax lépp ci taalibe la daje. Kon nag ñoom ni ñuy doxalee di ko doxalee fee ci kër sëñ Tuubaa ba ay ndaw di ma ko wax ak di ko doxalee ci yoon wi, loolu mooy li nga xam ne loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale. Waaw, te kër yeneen kër maam Cheikh Ibrahima Fall buntu kër yëpp boo fa demee lu mel noonu nga fay fekk, li ngay fekk fii da ngay fekk ci yeneen kër yi. Waaw, changement bi du bare, xëy na ngay gis kii sol tenue bu weex, kii buloon nangam, kii buloon noir, kii sol kii sol rose noir, waaye kii sol son noir, waaye teewut kii sol benn couleur, waaye teewul maanaam loolu identification la rek, waaye terewul nag maanaam li jëf ji moom ak doxalin bi benn la. Waaw. Waaw, moom day ñun moom suñu kàddu dafa tàbbi ci biir kàddu sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci biir kàddu sëriñ Amdi Fall maam Serigne Fall. Waaye nag bu fekkoon ne am na lenn loo xam ne dinaa ko dénk sama bopp, di ko dénk ndaw ñi, mooy ñu am ak dal ci lu mu mënti doon rek, tey xam ne la nga moom boo ko yàqee bu ëllëgee, ndax la nga bëgg ñu defaral la ko, soo ko yàqee bu ëllëgee boo ko defaree defar ga du am solo. Li ngay laaj nit ki li muy laaj su ko bëggee yàq mën a bëgg see jot, bu duggee ci loxoom it du ko amal njëriñ. Waaye laa mu wóor ko ne bu fexee ba jot ko ci ak yàq ko, Bu ëllëgee ak yàq ko moo koy xañaat. Kon lu mu si maa doon rek, soo koy wut nag, wut ci ak dal, wut ko ci teggin, wut ko ci ab yar ak teey, ndax Yàlla rek mooy joxe. Waaw, ndax nit ki moom day sabablu rek, amul kenn koo xam ne yaay may sa bopp. Ndax ku doon may sa bopp, kon ku ñàkk du am ci àdduna bi, kon ñëpp dañuy riis, ñëpp dañuy nekk ay milliardaire. Waaye Yàlla moo am nu mu bindee àdduna, moo wax ne ñii ay chauffeur la ñuy doon, ñii ay technocrate la ñuy doon, ñii ay journaliste la ñuy doon, ñii ay ministre la ñuy doon, ñii ay président de la République la ñuy doon, ñii ay imam la ñuy doon, ñii ay kilifa diine la ñuy doon. Kenn ku nekk nag fa la Yàlla boole, nga xam ne ba mu koy programme fekke woo ko, boo si Yàlla boolewul munoo fexe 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 ba bokk ci. Waaw, bu fekkee ne Yàlla suñu borom boole na la ci ñooñee, boo doon tëddi nelaw it suñu borom dina la ci boole. Kon lu si maa doon rek dañ ci jiital ak ngëm Yàlla. Waaw, nga xam ne Yàlla mooy joxe, moo ne yu'ti man yashaa, moom suñu borom nee na moo jox ku ko su ko sopp. Kon nag nañ ñaan Yàlla boole ñu si ñi muy tànn di ñu liggéeyloo. Li nga xam ne ñun ñoo ko mën a defal suñu bopp nag, muy ak dal akub yar ak xobbul watan minal iman, bëgg sam réew, nga xam ne si gëm Yàlla la bokk. Loolu moom ñun ñëpp ñoo ci war a maase. Waaw, te loolu nag dañ ko war a tàmbalee ci suñu biir kër, di ko bay mu génn ci ëtt bi, génn ci pénc mi, ci place publique bi. Waaw, bëgg sam réew bokk na ci sax tey boo génnoon sa buntu kër nga romb benn mbuus imperméable bu naaw nga for ko, ba gis ab poubelle def ko ci. Waaw, yooyu yëpp yooyu noonu nag lañ koy toppee leen lu si nekk. Xam ne kenn ku si nekkit la nga xam ne sa warteef dañ ci bañ a xaar keneen, soo ko defee rek jàmm am ci lépp. Ñi nga xam ne ñoo ne ci kawit jiitu it ñu yërëm ñu ci suuf, dañu xam ne li ñu yor askan wi ñoo dajale seen alal ne leen xoolal, xoolal leen ñu ko, téye leen ñu ko. Nit nag lam lay xoolloo di la ko sàmmloo, kooku ëppale woo ko ci. Waaw, ëppale woo ko ci yéen ci yem képp. Da nga koy xoolal di ko sàmmal rek. Waaw, koy xoolal di ko sàmmal nag, lim la wax ne noonu laa bëgg nga doxale ko, da ngay doxale noonu, fexe ba ànd ak moom ci bëgg-bëggam. Waaw, waaye bul yow boo xool lim la neexee nga noonu noonu lay doxale. Waaw, ndax réew dafa am ay pieds yoo xam ne ñoo téye réew mi. Waaw, boo déggee ñu naan sartu réew mooy constitution di droit ak yi nga xam ne mooy téye réew mi. Loolu ci la réew yëpp, ci la réew yi àdduna bi yëpp te samp, ci leen tënku. Waaw, loolu mooy tax kenn du mën a jalgati réew. Waaw, kon nag ñi ne ci bopp bi, li leen ci yoon jox nañ ko jël. Li may wax dafa leer, ñi ne ci bopp bi li leen ci yoon jox nañ ko jël, te xam ne lii leen yoon jox. Ñi ci suuf it li leen ci yoon jox nañ ko jël, waaye ñi ci kaw li leen ci yoon jox, ñi ci suuf buñ leen ko xañ, nañ xam ne yoon ñoo leen jox loolu. Ñi ci suuf it, ñi ci kaw it li leen ci yoon jox it nañ xam ne yoon leen ko jox, ñu bañ ko ëppal, bañ ko yéesal. Waaw, ndax loolu su ko defee ñëpp it amit ak nungu ci, maanaam kenn ku si nekk li yoon santaane ci yow nga nungu ko. Waaw, loolu nga nungul ko sa morom, nungul ko réew mi. Waaw, ndax loolu daal laa xam ne ab réew noonu lay doxee, mas doon loolu. Waaw, xam nga loolu sax, loolu moom lu mat naa laaj. Man sax bu fekkoon Yàlla dogal bokkuma ci kër Cheikh Ibra, man dinaa laaj Baye Fall yi li ñu yor fan lañ koy jëlee, ndax loolu daf lay jaaxal, ndax barki démb rek ngeen gis ñu jógee ci liggéeyu corniche bi marché Ocass, te loolu xam nga ne bu fekkoon ne état moo koy def, bu la tegeelee budget bi ay milliards lay doon, te du ko maa def sax ci 11 fan, ci 11 jours du ko maa def. Lu mu néew dina ko def ci 2 mois wala 3 mois, kon loolu ay milliards lay doon. Dégg nga, sëriñ bi def ko ci 11 jours. Waaw, ah, stade, liggéey stade bi ci Mbàkke gis nga ko, te it ay milliards la jógee te fa nga gis boo dugg ci weeru koor bi, boo jógee ci weeru koor it yaa ngi dugg ci tabaski yi, boo jógee ci tabaski yaa ngi diggante ci màggal ak yóbbu ay addiya. Loolu nag la Cheikh Ibra waxoon nag Sëriñ Tuubaa rek, jaayante ko ak moom, jëf jël Yàlla nangu. Waaw, jëf bu ko Yàlla nangoo da koy ful, waxtu nekk da koy ful.
Te suñu borom bu lay fay da nga yaakaar ne day niroo ku yàq, waaye Yàlla moom Cheikh Ibra Fall lii njabootam gi nekkee nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi jël ay xéewal di ko yóbbu kër Sëñ Bamba, di ko def ci yoonu Yàlla. Loolu mooy suñu borom wax ci Alxuraan: wa infaq fi sabilillahi bi anfusihim wa anfusihim. Na ngeen jihaad ci yoonu Yàlla ci seen alal ak ci seen doole. Wa amwaalan, wa amwaalan jooju mooy alal ji ngeen di gis ñu koy jël di ko delloo ci njaboot Sëñ Tuubaa gi. Anfusihim bi mooy doole ji ngeen gis, kenn ku tudde sax doole, maanaam xidma bi nga xam ne moom la njabootu Cheikh Ibra Fall def di ko jëme ci kër Sëñ Tuubaa. Waaye wàllu koom mi mooy it dañuy xam ne boo delloo ci histoire ci ginnaaw, danaan la sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, Afrique Occident français yëpp budget bi leen daan wooteel, nga xam ne moom la gouvernement France daan wooteel Sénégal, muy mboolem colonie yi nga xam ne France da leen colonisé, muy seen budget bi ñuy dund, bi ñuy kii ci année bi, muy ci jamono bu ma nekk 100 000 francs, wax ne genn wàll gi moom Maam Cheikh Ibra Fall daan am ci revenu 50 000 francs nguur bi moom la Cheikh Ibra Fall daan am. Kon ku am taxawaay bu mel noonu ci wàllu économie ci départ njabootam ñooña seen économie dëgër na. Te it lenn mayu leen ko nag lu dul bàyyi fa lenn mayu leen loolu nangoo liggéey rek. Koo ca gis fi ne lu néew néew ay at am na as toolam soo xam ne fa lay xëy, am mbooloo mu fay xëy, ah dégg nga, di fa kocc kocc lu ko Yàlla wërsëgale mu andi ko ci liggéey bi. Mën nañu Baay Faal mën nañu, nit mën naa denc million wala 5 million, wiide ko ba mu jeex, def ko ci menn mbir, dem utiwaat. Daanaka noonu la ñuy doxee fen tey jii ku ci am compte tey boo toppal seeni compte ci réew mi, koo topp compte am dara dara newu ci. Waaw, firnde bi mooy xalif général Baye Fall, sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Cheikh Jëmb bi fi nekkoon, bi mu fi bàyyi ko, bàyyi fi lenn lu moom amul lenn loo xam ne njabootam doon na ko ci moom. Waaw, sëñ Modou Abdoulaye Fall mii bi mu fi bàyyi ko 30 000 francs la fi bàyyi ci xaalis boo xam ne moom nga mën a làmb daj ko, bokkut ak xam nga kër moom ku nekk am, waaye xaalis boobu mën a làmb daj ko, mën nga ne lii xaalis la, 30 000 francs CFA la, te aw weccet la, mooy liñ ko mujj nuyoo. Kon Baye Fall moom dañoo jàpp ne li am lépp Yàllaa ko moom, ñu jël seen alal delloo ko ci yoonu Yàlla. Waaye seen wàllu économie moom noonu lay doxee, maanaam li nangoo liggéey rek, waaw, te duñu yàq. Waaw, loolu daal moom la laa ci xam. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërë ngeen jëf. Ñu leen sant bu baax nag, kon di leen jaajëfal bu baax ci seen taxawaay. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe na ngeen déwén, ndax at mu jot dañ koy ànd ak yéen ci. Waaw, te ñu leen sant bu baax nag, ndax ñu am disponibilité ngeen, saa bu ñu leen soxlaa rek, hélas saa bu hélas woo rek ngeen ñëw. Waaw, wax dëgg Yàlla sawar ngeen fii ci kër gi lool, waaye ñuy sawar nañ ci yéen. Yàlla na Yàlla dimbale bu baax. Jërë ngeen jëf.